Wa ida kaana alqatu wal waslu lillahi tasaawa taqribu wal iqsaaw. Ginnaaw ba nga xamee ne yeneen bi amoon na kàttanuk mën a fay ba pare baal leen. Nee na wa ida kaana, su fekkente ne nekk na alqatu dog, wal waslu ak jokk, lillahi Yàlla rek tax, tasaawa kon dafay yemoo a taqribu jegeñal, wal iqsaaw ak soriñal. Bu fekkente ne nit ki suy bàyyi nit Yàlla rek ay tax mu bàyyi ko, suy jokk nit Yàlla rek ay tax mu jokk ko, kon jokk ga ak bàyyi ga ñooy yem ci moom képp. Nit buy jël dara te jël ga mu Yàlla rek ay tax mu jël ko, bañ gaa jël Yàlla rek mooy tax, kon jël gaa ak ñàkk gël ñooy yem. Kon moo tax mu ne fa wa ida kaana alqatu wal waslu lillah hitasaawa taqribu wal iqsaaw. Nga teg lan? Wa sawaun alayhi fi ma ataahu min siwa wal malaamu wal itraaw. Nee na wa sawaun way yemoo la tamit alayhi ci moom sallallahu alayhi wa sallam fi ma ataahu ci li nga xam ne moom la ñu ko dikkee, moom la ñu koy jokkoo, min siwaahu ci ku dul moom, moo xam min siwaahu ci ku dul moom, moo xam xayr la, moo xam char la, almalaamu yeddeel, wal itraaw ak jéggi dayo tooñaange, wala itraaw ak jéggi dayo ci tagg. Ki nga xam ne Yàlla rek moo ko tax di jëf, boo ñëwee di ko tagg tagg yoo xam ne wala sax yénte boobu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moom léppam Yàlla la, boo ñëwee di ko tagg ba nga xam ne xaabaabal nga bal nga ca taggee boo ko lu ëpp, du teree moom du ko taxa boobu tax koo def lu ëpp. Ñoo yem ci moom, maanaam nga xas ko nga tagg ko ñoo yem ci moom. Loolu la bëgg a wax. Walaw anna intiqaamahu li hawa nafs si la daamat qatiatun wa jafaaw. Walaw la intiqaamahu, bu fekkoonte woon ak fayoom nga, bu doon woon ak fayoom nga, bu doon bu fekkoonte ne fayoom kon li hawa nafsi bànneexu bakkanam rek moo tax, kon la daamat dana sax qatiatun dig dogo wa jafaaw nag becc nga. Bu fekkoonte ne bànneexu bakkanam rek moo tax di jëf, kon Fatxu Makka du baal gaañi, kon da leen wax yéen li ngeen ma def du ma leen baal mukk, day mujj fayee ko ci ñoom rek. Waaye la daamat qatiatun wa jafaaw. Waaye nag moom jëfewul bànneexu bakkanam moom sallallahu alayhi wa sallam. Nga teg la qaama lillahi fi l umuri fardal laha minhu tabayonon wa wafaaw. Nee na qaama dafa taxaw temm lillahi Yàlla rek tax fil umuri ci mbiri. Nga teg la fa ci sabab bi mu taxawee, sabab Yàlla boobu taxaw bi mu taxawee taxaw Yàlla rek tax, arda la ko gërëmee allahu Yàlla. Aleykum salaam. La gërëm loo Yàlla nag tabayonoon wa wafaawu minhu. Dégg nga, tabayonoon ak soreyoo wala tabaaxut la wa tabaaxut ak mbañeel tamit, wa wafaawun ak matal kóllëre minhu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom comme Yàlla rek moo ko tax di taxaw, moo tax boo ñëwee ci moom di wanal ci moom di ko indil matalu kóllëre, ak boo ñëwee ci moom di doggu kóllëre, ñoom la yemale ci moom, mënoo koo def lu ko wàññi dara. Dégg nga, fi'luhu kulluhu jamilu wa hal yandaxu illa bima waawul inaaw. Lu tax mu ne la ñëwee ci moom du yàgg ba mu def bànneexu bakkanam la la bëgg a wax. Moom Yàlla rek moo ko tax di def. Boo ñëwee tagg ko tagg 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 ba yaakaar ne kii moom fi ma ko jaar tey jii lu ma bëgg ci moom am ko, Yàlla rek mooy tax mu def de, du tax mu def lu jaaduwul, ndax Yàlla rek mooy tax mu def. Loolu taxoon na noonu wax Fatima bu sàccoon sax ma dog loxo, bu doon ñun la dañ naan yii sama doom la, daal di xool nuñ ko làq-làqalee. Ndax fii da ngay gis koo xam ne day sàcc lu dul jeex, waaye waxuma la doom, waaye daa bokk ak waaja parti rek kenn du ko laal. Bu dee keneen ku bokkul ak moom parti nag, wala koo xam ne yoonam nekku ci, ab téléphone boo xam ne 4000 francs lay sàcc, wala ñu sàcc ko jaay ko ko, prison ba lañ koy fàtte. Loolu du àtte bu maandu. Dégg nga, àtte bu maandu ñëpp a ca yem de. Fi'luhu kulluhu jamilu wa hal yandaxu illa bima hawa walinaaw. Fi'luhu ay jëfam moom sallallahu alayhi wa sallam, kulluhu lépp jëf ji jamilu lu rafet la. Yeneen bi lépp lu muy def lu rafet la. Mu ne wa hal, maa ngi lay laaj nag, hal yandaxu ndax mën naa siit al inaaw ndab bi maa xaw illa bi maa xawaaw ci lu dul lu mu denc ndab. Est-ce que mën naa nga dem ci benn bool, bool bi di toq café, nga xool bool ba mu am dëwlin, loolu ndax mën naa nekk? Mënta nekk. Ndab la ca nekk rek looloo cay seet. Loolu la bëgg a wax. Baax na foofu.
Gannaaw.